Te jàpp naa ne rëy na lool. Wax bu ñaaw bu ñëw, ma boole ko bu ñaaw yi ma yor, jox ko ki tax ñu ma koy wax. Man, le jeu est très simple pour man, te depuis le début noonu laa koy doxale, c'est-à-dire aw ma seen temps. Mais concernant Ahmed Aïdara, dama koy wax leen rek ci barke maamam, mu jénn ci yi mu nekk. Ousmane Sonko jaru ko ci barke maamam.
Est-ce qu'il n'a pas d'information en tant que journaliste tamit, xam ne am
Mais est-ce que ils peuvent être plus informés que ñi def enquête bi ba jénn liste?
Non.
C'est que est-ce que la gendarmerie nationale, soyons logiques, est-ce que la gendarmerie nationale dina am liste ba journaliste yi jot ko, mu jénne benn partie, denc benn partie pour journaliste yi toog di ko wax naan diw, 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 c'est-à-dire suturaalul Pape Cheikh Diallo, suturaalul Djiby Dramé, ainsi de suite, ainsi de suite, vingt et quelques personnes comme ni ñu ko waxee, c'est-à-dire mu am benn cinq personnes bu muy suturaal. Est-ce que cinq personnes yooyu xam nañ ci rek ku ëpp tur ci réew mi Pape Cheikh Diallo? Donc c'est des choses yoo xamante ne ah, comme à leurs habitudes, ah, comme ki ñu topp rek ni muy def, bu demee naan ñenn ci politiciens yi, après xelu nit ñi di jaxasoo, doo xam kan la ci ñenn ci chroniqueurs yi, ñenn seen waxu ragal yooyu, waxu naafiq yooyu. Comme li ma leen doon wax fi benn jour, tase naa ak Mansour benn jour, mu naan ma li nga may wax nangam ak nangam, man tudduma sa tur. Ma ne ko waaw, contrairement à vous, yéen da ngeen di gaaruwaale. Loolooy yëfi góor jigéen nag d'ailleurs. Te man su may wax ak Ahmed Aïdara, je dis Ahmed Aïdara. Su may wax ak Ousmane Sonko, je dis Ousmane Sonko. Après bu may takk lam, ma takk lam, bu may dee kaso, ma dee kaso, j'assume. Loolu mooy yëfu góor Yàlla. Mais góor Yàlla di wax li ngay wax, ñemewoo ko, di tourner autour du pot après pour yàq xelu nit ñi. Te wallaahi lazim day fen. Beneen liste amul bu amoon, mais bu amoon ñu génne ko. Gendarmerie bu amoon, lan moo tax gendarmerie di ko tey? C'est-à-dire ban raison la gendarmerie war a am ci benn affaire, mu génne une liste, denc l'autre, journaliste yi jot ko, war a toog ci plateau yi di ci débattre? C'est-à-dire ñu utiliser sunu xel quoi, maanaam gendarmerie ban intérêt la am ci loolu? Alors que yii ñuy jéem a def nii, ñun miis nañ ko. C'est-à-dire ça fait depuis man, depuis Pastef ba mu commencé ba léegi, musuma ànd ak Pastef, et depuis Pastef bi mu commencé ba léegi, je reçois des coups et ça ne me pose pas problème, et c'est pas aujourd'hui la may poser problème. Mais bu fekkee ci diggante jullit ak jullit, man dafa am lu ma ñaan Yàlla, la ma ñaanoon Yàlla ca laa toog ba léegi. Bañ ma koy njëkk a jiñ, damaa woor saa yu ma ndogoo, dogool leen tàndarma, ni képp ku ma ko jiiñ, Yàlla na topp sa njaboot, képp ku ma ko jiiñ, Yàlla na la Yàlla weer. Bu fekkee liñ may jiiñ daa nekk ci man aussi, Yàlla na ma Yàlla weer. Bëgguma woon dugg ci débat bi, mais ñu ngi may pousser ma dugg ci. Pape Cheikh Diallo, damaa toog ci plateau, mu wax ma ko, mu wax ma ko ouvertement, ne ma li ñu lay waxal. Ma ne ko yow, depuis sa carrière lañ la koy jiiñ, man benn yoon lañ ma ko mës a jiiñ. Vidéo baa ngi fi, Midi Plus la ma invité woon. Ba ma paree it, la ma ñaanoon ñaanaat naa ko. Nee naa képp ku ma ko jiiñ, Yàlla na la Yàlla weer. Bu fekkee man la, Yàlla na ma Yàlla weer. Bu fekkee tamit da nga ma koy jiiñ pour rek lu neex benn leader, mais Yàlla na topp sa njaboot, Yàlla nga am coow lu raw coowal góor jigéen sa àdduna. Man fa laa ko teg, ci Yàlla laa koy delloo. Aw ma temps wu ay plainte ak xëy di dem tribunal ak di woo avocat ak di def naa am, je passe ce temps là. Mais en tout cas man su may wax ak ñoom, je cite leur nom. Donc ku ko ñemee na tudd tur te dara du la ci fekk. Bu fekkee yoon nga ciy ragal wala leneen ak leneen, xamal ne dara du la ci fekk, parce que man du ma si sama principe de vie, du ma tëj lu nit kaso. Quel que soit alpha.
Mais Ahmed.
Mais y aura du répondant.
D'accord. Ndoye, ñoom bu ñu génnee, ñu def na que des na ñeneen, mais ñun ñëpp on sait que Ahmed, des na ay nit yoo xamante ne ay nit yu siiw la ñoo xam ne dinañ leen tudd ci dossier bi. C'est pas juste Ahmed et Djiby Dramé.
Non, comment vous le savez?
Ah, dañu njort. Que à part Ñaaw njort.
Non, loolu du njort, loolu ñaaw njort la. Parce que jullit buy njort day njort lu rafet.
Waaw.
Day njort ne fii la yam. Man par exemple damaa njort ne fii la yam, parce que connaissant la gendarmerie et la police, comment ils fonctionnent, su ñu amee yenn yi ba téye ko ba mu leer leen, ils communiquent. Su leerul, du ñu communiquer.
Ñoom li ñu communiqué ci kii bi, c'est quoi kon ñoom, Ahmed?
Non, moom laa lay wax, mais déggoo fi ma démarré ak yow, dafa am benn comparaison bu ma la defal. Pourquoi Pape Cheikh Diallo, il a assumé ouvertement sur des plateaux, man ba ci man bi ma invité, dana ma man fa laa bokk. Bi may dal ci kaw gars yi, dana arrêté di leen wax yenn yi, ndax man fa laa bokk, je me sens visé. Ma ne ko ah bon, je savais pas. Mu ne ma et je l'assume. Djiby Dramé da ko nëbb ko, tagg na ko, taggati ko, taggati ko. Alors pourquoi débattre ñu ci loolu?
Ñu bëgg jël débat bi tourné ko naan ku contre Sonko, Sonko jaaraama, xamoon nañ ne ku la bañ, ku la nii, ku la nang. Waa ñi ko bëgg nag te nekk ci kaso bi déjà, yooyu nga xam ne c'est déjà loo xamante ne présomption d'innocence am na, ñu ngi ci enquête, ñu ngi ci lépp, mais ñooñu déjà moom seen téléphone ak seen leneen ak leneen ak leneen, ñoom moom ñoo gën a jege ñëpp mbir mi. Waa lu tax waxuñu ci ñooñu, ñuy wax ci ay supposé naan ku ko contre ak ku doon wax mu sell ak ku doon wax mu nàngam? Looloo ma jaaxal, lu tax débattre ci yële.
Ci Ndiaga Seck.
Non, Ndiaga sori na, mais Pape Cheikh ak Djibi Dramé laa la wax, ñu ne ñoom Pastef la ñuy défendre. Lu tax ñoom Ahmed bi ñu toogee ci plateau bi waxuñu ci?
Ñu ñëw direct Ci ay, mais quand il dit chroniqueur boo xam ne lii ba xel yu bari yow lañu biñ làmbee, yow lañu daj xel yu bari sax nag.
Waaw, non, moom laa lay wax, c'est-à-dire awma ci problème, maanaam 18 millions sénégalais yi nañu ànd maase di ma ko wax. Ça ne me dérange pas, parce que 18 millions sénégalais yi, man wóor na ma ne gënuñu maa bañ loolu. Et alors que xanaa ñoom ñàkkuñu fayda. Man saa yi ma toogee ci plateau yi di wax kañ lañ koy criminaliser, ñoom ñoo ñu ko diggoon, di ko xeex man.
Si.
Marche bu amee ma dem ba pare nekk seen biir, xanaa ñoom ñàkkeewu ñu noonu fayda. Léegi nag ñi koy wax laay waxal man. Comme ça yi ñu ma ko waxee, li ma leen wax rek, comme démb li ma leen doon wax ak moi au moins bi.
Oui.
Maanaam man awma ci problème qu'ils viennent, nañ ko wax heure bu leen neex, nañ ko waxee nu mu leen neexee, mais saa yu ñuy ñëw rek nañ ko segg te xam ne bu bëree ci seen kilifa gi lay métti, ndax dama koy booleeg yu bon yi ma koy yoreel man dajale ko ba mu mat ëmb, ma yóbbul ko ko. Bu ma ko yóbbulee, après ñoom ñu partagé waat ko seen biir. Aw ma ci souci, mais li ma bëgg rek ñu dem ci mooy nañ nekk comme coowal góor jigéen moo xew, ku nekk na wane góor yàllaam, mooy li muy wax mu ñime ko, mu dem jusqu'au bout de son passé, wax ne diw laay waxal. Waaw, looloy góor fi góor Yàlla. Comme man bu may wax ak ñoom, li may wax Ahmed Aïdara ne Ousmane Sonko, man ay nit sax dañ may woo naan bu ñu sañoon ngeen bàyyi turam, ma ne leen man du ma naafiq. Quand je parle avec lui, je parle avec lui. Quand je parle pas avec lui, je parle pas avec lui. Mais bëgg jaxase xelu nit ñi mooy Ousmane noonu lay def. Ay dégg naa, nee nañ ñu xam nañ ni du étudiant yëpp, du politicien yëpp, du juge yëpp, ñenn ci juge yi. Xam nga yooyu ay waxu buxat la. Góor boo ñemee li nga wax, da ngay tudd tur, nga citer nombre exact, nga wax kan la ak kan la ak kan la. De toute façon, képp ku ko ñemee, man ma concernant, dara du la ci fekk, parce que man du ma tëj nit kaso.
Bu tuddee sa tur Waxit dara.
Dara du la ci fekk, mais na nga assumer nag, bii nekkul kaso it. Looy wax na nga ko ñime te na nga assurer say garde, ndax man wóor na ma ne danga may fenal, te man billaahi wallaahi taalaahi dëgg laa lay wax. Li ma lay wax bu boobaa, maanaam li ma lay sullil, Yàlla xam na ne dëgg lay doon. Te Ahmed Aïdara moom par exemple, moom bu ko ñimee na wax li ma koy waxal man yëpp dëgg lay doon, te bañu ma cee dem kaso, donte aw ma firnde yi, mais Yàlla dina xam ne moom dina xam ne li ma koy waxal dëgg la. Buñ ma ci yóbboo diffamation, même bu ma amul preuve yi, ragaluma ci dem kaso parce que dëgg lay doon.
Ndax dëgg lay doon.
Ba ci seen njiit.
D'accord.
Waaw.
Et est-ce que tu t'es senti persécuté depuis coow li daal di jóg par benn par benn ñëw di la tudd? Est-ce que tu t'es senti persécuté durant ces derniers jours?
Non, est-ce que xam nga ne pratiquement yëguma ko woon? Maanaam man yëguma ne woon sax ñu ngi may tudd de. Man daal dama toog ba ay 23 heures, na fi jëy bind ma message: mais est-ce que par rapport ak ce sujet bëgg nga suba ñu wax ci? Mais ban sujet? Ma envoyé énormément de vidéos, ay live, ay xaw ma yàngam la xam man du ma leen suivre. Man bu ma demee week-end tal naa leneen, maa ngi samay tournée ak maa ngi samay réunion. Bi ma ko gisee, ma ne ah bon, mu ne waaw, ma ne ko mais bien sûr, ma ne ko sujet bu xew Sénégal dama ciy wax, non mais sujet bi dama ciy wax aussi. Bu subaa nañ ñëw ñu wax ci rek. Man de toute façon man ragaluma li may wax. Démb rek am na ñu ma wax ne waroon tudd tur, ma ne non, man ragaluma li may wax te man du ma sosal gor. Maintenant kuy wax aussi na ko ñime rek, na ko assumer. Defuma daara, dama koy fàtte sax damay, parce que man je suis tellement comme li ma la wax sànq, man aw ma sax jotu. Fan yëpp maa ngi jaabante pour nekk sama yëfi bopp. Man aw ma sax jotu, c'est-à-dire dara di ma xaw ma nan laa ko mën a tuddee li may wax chaque jour. Mais par exemple le mot stress, c'est-à-dire man xaw ma ko, dama koy dégg rek, parce que man je suis tellement occupé ba du may stressé. Dama koy dégg rek, dama Yàlla xam na ko. Temps yii passé débat bi amoon keroog rek maa ngi dégg nga koy wax. Ci nga baal ma ci desee xalima gaaji bi ñuy débattre fële ci télé bi, ñuy wax sénégalais xamul psychologue, xamul nangam, dañ ko war di am, dañ ko war di nang. Man lii c'est selon. Par exemple benn xale boo xam ne ci dundam fanaan na ci mbedd, nekk na taalibe, Dóor nañ ko, def nañ ko nangam à 5 ans, 6 ans, 7 ans, mu enduré loolu. C'est-à-dire su màggee mënatul dund lu metti lu mu dundoon ci enfance am. Léegi kooku maanaam yëgul dara bay xam ne moom il a besoin d'un psychologue. Ma ne ko ça arrive. Donc la plupart du temps ñun suñu dund par rapport ak, c'est pas parce que tubaab bi dañ ñu ko bu gën a fonk, c'est-à-dire ñun brutalité bi, violence bi, verbale que ça soit physique, bi ñuy endurer durant presque sunu enfance ba suñu adolescence, pratiquement yow dund nga lu gën a métti sa life ba li des sa dund mënatoo dund lu gën a métti let, t'as pas besoin wala nécessité wu psychologue parce que tu sais encaisser. Mais la plupart du temps bu fekkee amoo yenn enfance yu métti yooyu wala dundoo yenn affaires yooyu noonu, sa bi nga màggee nga am yenn jafe-jafe yi, choc yooyu, forcément tu en as besoin. Et ñun suñu enfance ni muy méttee bokkul ak bu tubaab bi. Donc moo tax su màggee lu métti lu ndaw mu soxla psychologue. Man nag, man fi ma jaar yëpp, sang bi du tey laay soxla, du ay wax yi moo may persécuter franchement. Et li ma ci naqari rek ba léegi mooy ñi ma bëgg ñu wax ko waxaguñ ko.
Ñi nga bëgg ñu wax ci
Waa, ñu wax ci man dëggantaan.
Ñu Ñooñu waxaguñu.
Waxaguñu. Man ñooñu laa bëgg ñu wax. C'est-à-dire du ñuy nekk ci ay TikTok ak ay live, ñooñu non garaawul quoi. Wax dëgg Yàlla te xamaluma leen dara, xaw ma leen sax d'habitude. Mais bu comme Ahmed Aïdara, j'aurais bien aimé mu wax ma ko man.
Mu jiiñ la direct wax Junju.
Voilà, mu wax ma ko. Voilà, mu wax man. Non, waxuma sax man, chroniqueur yi muy wax, parce que man damaa jàpp ne chroniqueur yi muy wax, man chroniqueur yooyu maa ñoom benn lañ. Mu tudd ci kenn mu xool. Je le défie ici. Kenn ci chroniqueur yooyu rek, képp kuy chroniqueur boo xamante ne il est contre Sonko, moom na ko tudd mu xool.
Ñemewu ko tudd nga foog?
Non, xaw ma ndax ñime na ko, ñime na ko. Man damaa bëgg mu tudd ko rek, après mu xool qu'est-ce qui va se passer entre man ak moom. Waxuma man de. Maanaam bu junjoon ne Abdou Nguer la wala Modou Fall la wala Momo Cissé la, kum ci manti doon, wala kenn ku nekk Zik FM rek, mu tudd ko. Mu xool man ak moom qu'est-ce qui va se passer. Te man bu boobaa dama naan Ahmed Aïdara.
D'accord.
Boo demee sax ma tem ma joxe waale sax turu yaayam ak turu papaam pour mu xam ne waxuma beneen Ahmed Aïdara, moom laay wax. Ma doog ko wax li ma ko bëgg a wax.
Ndeye, c'est quoi? C'est des
Non.
C'est des menaces, c'est quoi?
Non, man moom laa la doon wax sànq, maanaam man aw ma temps yenn affaires yi, mais du ma nekk toot. Man su may wax damay wax ak nit ki ne yow laay waxal, comme bu may wax ak Ousmane ni ma naan ko Ousmane Sonko. Ñëpp xam ne moom laay waxal, parce que bugguma bu subaa naan benn journaliste di tooñ yeneen journaliste yi wala xelu sénégalais yi di jaxasoo, ñu naan kan la ci diw la nang. Man bugguma yooyu. Yooyu yëpp saytaane la. Man dans une entreprise, su may wax kilifa gi, du ma ne ko démb seen teraanga fekk naa benn kaas toj, après moom mu naan kan la ñu koy jiiñante, wala ki ko toj ñu wax ko ko mu naan kan moo ko wax. Man je dis ki ko toj, ah, man dinaa woo kilifa gi ne ko toj nga kaas bi. Bu ma wooyee kilifa gi, ma ne ko bu la wooyee ne ko man maa la wax ne toj na kaas bi. Man j'ai toujours vu, xaw ma. Noonu laa mës di dundee.
Oui, Ahmed, nga baal ma, mu mel ni ki nga xamante ne mooy ancien président de la République Macky Sall, bi mu fi nekkee, ñoom ñi accéder au pouvoir dañ doon ŋàññ naan ki nga xam ne mooy Macky, homosexualité daf ko daal di nangu li nga xamante ne mooy ci réew mi. Mu mel ni ci seen nguur la feeñee. Kon mën nañ jàpp ne est-ce que nekkul Yàlla rek dafa àtte mu feeñee ci seen nguur? Ndax booy seet seen campagne yëpp, loolu lañ doon campagne ba ju bëri daal di leen jox gët, daal di leen votel. Est-ce que loolu tamit nekkul lu muy firndeel rek ndax ci seen nguur la feeñee?
Góor jigéen kañ nag yàgg naa feeñ Sénégal, Seynabou.
Si, exactement.
Juste que peut-être en 2022 ci élection yi dañu waxoon ni votel oui ou oui bi. Kii bi nu mu tudd, référendum bi.